Dal leen ak jàmm ci Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte jono ak yéen ci suñu ay daje. Tey nañu amati mbégte di fi dalal ki nga xamante ni moom moo di suñu grand, di Omar Faye, leeral askan bi ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di tolluwaayu réew mi. Dina ci bokk ponk yi ci gën a fës en tout cas, waaye également dinañ wax ci nu mu gën a yaatoo, ci nu mu gisee ñëwub président Macky Sall fii ci même réew, waaye tamit nomination président Diomaye foofee ci CEDEAO, njaayum carte également bi Pastef nekkee, ak it kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati foofee ca Touba. Lu nu mel yëpp tey dinañ ci dellu si ci nu mu gën a yaatoo, am ci ñàkkatam. Amati naa mbégte dalal la sama grand, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay nuyu, Adja Penda. Di nuyu ñi nga xamante ni ne dañoo safoo Sénégal 7.
Dëgg la.
Di leen suivre. Te nag kuy wax rek te Yàlla tax, bopp bokk ngeen ci ñi ngeen xamante ni wala gën a bokk ci ñi nga xamante ni saa yu événement amee ñu ngi leen di xaar.
Dëgg la.
Ndax seen direct benn la. Ci li mu mënti doon nag.
Dëgg la.
Donc boo gisee ñuy wax mutation yi am ba nit ñi léegi à temps réel ñuy jot information, ci ngeen bokk.
Ah, moo tax ñu duppee suñu bopp l'actualité en temps réel.
Waaw, te d'une manière nag neutre.
Dëgg la.
Sans par parloo.
Donte de am nañu jàpp ne dañoo far.
Waaw, ñooñu dañoo xamul démocratie. Ñooñu far lañu xam, te seen far ñoom du ñu joxe cuukal, kanam la ñuy joxe, te kanam boo ko joxee, boo sëggee doo gis dara. Loo romb dóor. Jinaxu bëccëg nga, jinaxu bëccëg mënul xam démocratie, jinaxu bëccëg mënul xam équilibre, jinaxu bëccëg mënul xam équidistant, mënul xam neutralité. Te léegi réew mi seen far ñu ci ëpp jikkoy jinax la wala jinaxu bëccëg la ñuy doon. Et c'est ça ce qui est malheureux. Dootuñu utiliser seen xel.
Dëgg la.
Loolu nag moo tax Sénégal am problème. Mais bu ñu doon déglu di xalaat, kon réew mi lu bëri dépassé nañ ko. Et malheureusement c'est ça. Di rafetlu nag seen taxawaay.
Jërëjëf.
Te xam ne Sénégalais yi nekk fii ci réew mi comme ñi nekk extérieur dañ leen di suivre. Te bu la nga mën a xam nit ñi sonal leen ba ngeen nekk ci situation yu difficile. Donte seen ngeen koy nekk ba pare di ko muñ, surtout financièrement.
Dëgg la.
Mais boo leen ci nekkoon di ko wax Sénégalais yi, di ngeen jot ci ay cotisations yoo xamante ni ne da ngeen naan déedéet. Te ñi ci ëpp mooy ñi nekk à l'étranger. Ñu leen di suivre carrément à tout fépp nag ci àdduna bi fu mu mënti doon. Ñu ngi suivre ki nga xamante ni mooy Sénégal 7. Te xam naa ne nii may waxee yow nii, yéen a ngi ci wàccaayu màggal gi.
Dëgg la.
Man xam naa ko.
Ngi teel a dem samp.
Ndax yéen seen taxawaay ci màggal gi, ñëpp gis nañ ko, taaliba yëpp gis nañ ko.
Tey rek am nañ équipe bu jiitu ji.
Déjà. Kon ngeen xam ne yéen seen taxawaay moom kenn naataabale ko. Waaw, ñëpp gis nañ ko nag, képp kuy taalibe rek gis na seen taxawaay. Gis màggal gi ni ko ñuy dundee ak ni ñu koy nit ñi taxawee.
Wooteem gi moom ku ne ci war a def passé.
Waaw, sëñ Touba te woote bi dama bëgg ñu xam woote bi woote lan la. Penda, woote bii du bi mu amee ndam. Sëriñ Touba bi muy dem la. Mu xam ne fi mu jëm, dégg nga maam, ay tawat kese la, ay nattu kese la, mu nangu nattu yi ngir jaami ëllëg. Sëñ Touba nee na la muy def dama ko defoon, dama ko liggéey sama sunu borom di ma teg ay nattu, ma di ko nattoo.
Sante ko boromam.
Ngir lan? Ngir jaami ëllëg, ngir wàllu jaami ëllëg.
Dëgg la. Ay Mbàkke.
Bokkul ak ñii di am victoire te du ñu am ndam te du ñu bëgg. Sëñ Tuubaa mbégteem mooy bi mu koy sunu borom tegee mission bi, mu nangu mission bi te xam ne mission bi yëpp ay coono la, mu nangu ko. Si lay waxee ne kaay la ñu dem ngeen sant leen ma sama borom ci ba may yóbbu mission ci ay coono. Xoolal ma loolu, xoolal tolluwaayu sëñ bi. Moo tax ñun ñii taalibe, ku ñu jéem a nax ci passeport diplomatique, tu te trompes.
Coowal passeport de temps yi mi nga.
Dañoo soxlawul passeport diplomatique. Ñii di wax ay passeport diplomatique ak Massamba Demba, ñun xamuñu murit. Ñun passeport bu ñu wër mooy passeport u àjjana.
Waaw.
Passeport u àdduna la ñuy wër, te ki ñuy jox passeport u àdduna mooy sëñ Tuubaa.
Lay Mbakke Balla.
Kooku rek moo ñuy jox passeport àjjana. Moo tax bu ñuy dina convaincre di wax naan waa passeport diplomatique, ñun xamuñu ñu.
Te mënuñu xamul nag ku dul murit mënoo ñu xam.
Mais coowal passeport yi, fi nga taxaw noonu, comme ñi ngi wax ci Touba, di wax ba tudd coowal passeport, daf may permettre ma démarrer sax ci kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon ci Mbacké, ci ba muy wax ci passeport yi, dem sax ba évoqué que ni jot na ci gisante ak ki nga xamante ni moo di ambassadeur France, ba waxoon ko ni ko pour mu régler li nga xamante ni moom moo di ay problème am te bañ a dugg ci li nga xamante ni yoonam nekku ci.
Mu demoon na ba gisante.
Ambassadrice bi. Ambassadrice bu France.
Pour ñu toppatoo passeport ñan?
Parce que nee na ambassadrice bi dafa waxoon ay temps am na ñu nga xamante ni bu ñu bëggee passeport, bu ñu bëggee visa, nañ leen ko jox, comme mënuñu am passeport. Nee na mu ne ko toppatoo say mbir, ndax nee na sañ-sañ boobu mu am, bu doon foofee ca France la, ambassadeur bu Sénégal ba nekk ca France du am sañ-sañ boobu ci Emmanuel Macron.
Yii yëpp tey la ko wax bi mu demee Mbàkke.
Waaye tamit nee na benn kilifa diine mosu ko bind ngir sàkk ci moom passeport, kon moom mosu ci opposé, waaye loolu bëgg-bëgg président Diomaye la woon ci anam bi ñuy délivrer passeport yi.
Moom daal lépp waxoon na ne moom la. Bi mu daanoo la commencé wax ne Diomaye la. C'est-à-dire que Sonko bu nekkee ci position de faiblesse day tuumaalaate rek, et loolu mooy li malheur. Sonko mënatul nax murit yi wala nax waa Touba, surtout ci ni muy waxee. Sonko musul wax lu xamante nii ne Touba day bëgg. Wax ma bi mu nekkee primature, à part ay inondation ak problème yi amoon ci wàllu santé yëpp ba ci hôpitaux yi nga xam ne lañ leen waroon jox joxuñu leen ko, wax ma lu Sonko def Touba.
Ah, moom kay ci defee Diomaye la ci xaar, ndax nee na ko urgence yaa ngi fi, sénégalais ñi ngi dund lu métti te ñi ngi jëm ci nawet.
Waaye yow yaa ngi jóge ci primature, moom dafa waxoon day def bilan, ana bilan am?
Waaw, loolu de waxoon na ko.
Waxoon na day def bilan. Waaw, moom du def bilan. Bilan bi mu jaar jaaram primature na ko def, mais deful bilan. Moom doole bi mu amoon pour lijjanti yu bëri, ba mu amee doole bi wane wu ko. D'abord chaque màggal bu daan am da ngay gis premier ministre déplacé wu wala ay équipe am ñëpp nekk Touba, ñuy évaluer di xool la situation. Est-ce que moom bi mu ko nekkee def na ko? Au contraire, Touba dafa gën a am problème moom bi mu ñëwee. Même bi ñu waxee ne nawet bi du sunu nawet, après yàlla indiwaat na leen beneen nawet, te terewul ni Touba meloon la melaat. Bu ñu jéem a nax, mënuñu nax borom dëkk boobu, kenn mënu ko nax. Touba bi jéem nañ ñu ne amuñu ko, moom mënu ko am foofu Touba. Touba nag mën nañ la yaakaar ci wax di xaar say jëf, mais buñ ko gisul rek wet wet pare nañ ci moom. D'autant plus que moom wax ji mu wax fan yi passé.
Coowal xaalis.
Coowal xaalis dugg ci ni Touba la wax.
Loolu nag Am na ñu métti de ba ñu dem.
Te xaalis bi. Non, amul ñu metti, ñëpp la metti.
Ba ñu saisir ci procureur.
Ñëpp la metti, képp kuy murit metti na la. Sonko tey la mën a wax Touba, sunu fibre mënu ko laal. Saa yi rek baatin du benn. Moom ci saayiram la mu nekkoon, lu dul dëgg rek jëmale ko ci yoonu sëñ Touba rek, lu mu yàgg-yàgg day feeñ.
Mais borom plainte li ñuy sàkk ci moom mooy mu ñëw indi firnde yi.
Nda ko war a indi, du indi dara. Faiblesse bi mu nekk la, du indi dara. Dafa bëggoon justifier démobilisation bi, c'est-à-dire Sonko moo dugg Touba dem Mbàkke, gisul ko ko topp.
Dégg naa la nga ni bi mu Bi mu amee ko daanu sax da koy.
Looloo ko metti. Mais dama ne la Touba, yow noo mën a taxawee ci mbooloo? Waa léegi yow génneel.
Noo mën a waxee li?
Génneel Sonko, génneel Sonko ba mu daan dem Mbàkke dem Touba ak Sonko tey.
Ah, pourtant am na ñu ne amul différence te ndax même mobilisation yi la.
Duñ ko wane, xam nga ñoom dañu muus te ñun xamuñu ne xam nañ montage. Montage xam nañ ko. Ñoom bu ñu daan gis mbooloo, montage bi ci kaw la jëm, ñu wane mbooloo bi. Mais léegi ñoom dañuy réduire seen montage di ko teg ci benn angle, nga yaakaar loolu ful la, fekk du ful. On comprend les montages, comment les éléments sont montés. Mënuñu fi monter lu ñu jaaxal ñun.
Kon daal
Sonko musul nekk ci bâche. Wax ma Sonko foo ko daan gis ci bâche. Musul nekk ci bâche. Ci bâche la nekk. Bâche boobu nag moo ko rey. Moo tax mu wax li mu wax ci Touba. Xalaatul woon ni bu ñëwee Touba lii la fi am. Ci ku xamante ne boo daan ñëw, des milliers de milliers de personnes ñoo lay topp. Tey nga am lii, loolu moo ko jaaxal. Waa léegi yow.
Nga ne loolu tax.
Waa léegi yow.
Nga ne loolu tax bi Bi mu amee ko daanu yëg ko.
Waa léegi yow. Waaw, yow Sonko noo mën a déggee ku daanu?
Penn
Am Am nopp yu baax rek.
penn ku daan de penn. Fu mbooloo nekk ci ful, nga xam ni mbooloo mi yëpp ngi fi taxaw. Sonko la mën a dëkkee ku daanu ba di ko wax?
Est-ce que daanu bi Est-ce que daanu Est-ce que daanu bi raisonné wul ci baaf?
Sonko moo ko wax. Moo nekk kon moo daanu. Non ko, mais bu non mënul de, baalu mënul raisonné parce que yuuxu yi mënoo dégg daanu. Sonko dafa ñàkk nit ba dégg ku daanu.
Léegi ñàkkum nit boo ci Touba, lan moo koy wane? Lan moo koy?
Parce que dafa posé wul benn acte ci réew mi bu wane ne kii fa mu jëm baax na. Sonko léegi permettre na Sénégalais yi, képp leader politique bu taxawati bilaa ñu laa choisir dinañ ko xoolaat. Te Yàllaa ñu dimbali Sonko, Yàlla moo ñu dimbali ci Sonko. Sunu kilifa diine yi, ku leen respecté wul da nga koy gis.